Ñu génnoon tey, dëkk bi du am élection tey, waaye ca prison ba mu tëdd ak jëmm yi ci la ñu muñ loo liy metti li ñuy teg ci biti, ñu muña leen ko ñoom ñi ci biir, xam ni bés dana ñëw te bés bi du jaas. Ñu ngi def lu nekk nag pour bés bi changé, mais bés bi du mos a changé, incha Allah. Le 24 na ñëpp jëli seen carte balaa le 24, na ñëpp teel a xëdd, teel faa dem, incha Allahu taala. 18 heures mu fekk ñu ndogoo ji suñu kër ak ndam lu yaatu. Waaw, tamit ngeen sécuriser balaa may jox sëñ Baara, ngeen sécuriser vote bi. Gis nga kenn xam naa vote nu muy demee fii, mas ma seer ñaa laay voté. Gis nga ku fi gagné yaa sécuriser sa vote, te am na noo xamante ni bu ko demee diaspora bi rek dana àtte biir Sénégal. Bu diaspora bi waddee rek la ca des, bu Touba waddee, Ndakaaru commencé wadd, génn leen ngeen jubilé, sécuriser seen vote. Su ngeen ko deful leneen mën na xew, te loolu duñ ko seetaan mu xew. Jërë ngeen jëf sëñ Bara.
Waaw, góor gi maa ngi lay nuyu.
Ablaye, Ablaye.
Waaw, góor gi Ablaye, maa ngi lay nuyu bu baax. Xam naa ñetti baat rek, parce que man ak Bayna, Yàlla def na ñoo bokk benn bis bu ñu defeere non garde à vue laa ko fekk foofu central, mais ñoo fa nekkandoo woon ak ku ñuy wax Biram, nekk ko dëkk Wakam, ak yeneen ñaari boy. Ñooñu la Bart tuumaal kane ñoom ñoo lakk këram, ñoo ko doon jéem a lakk. Paa bi moom li ko ci dugal mooy moom la doon junj naan moom moo leen dalaloon foofu këram xaw ma. Mais di wax rek li ma dégg fii léegi ñu naan ay Bart da leen a jëlal avocat ak yooyu, loolu moo tax su ma ko waxul xam naa bay na bu génnee seetaan vidéo bi du ma ko baal, parce que man xam naa lépp ndax ñoo bokkoon nekk garde à vue. Bart dafa bëggoon a neexal émission mag Maïmouna Ndour Faye rek, parce que booba waxoon naag yëngal 2021 soo ma jëndee dootuma Dakar dootu yëngu. Jour boobu Dakar dafa yëngu, kër Matar ba lakk ak yooyu, mu jël émission ci Maïmouna Ndour Faye bëgg koo justifier, ci la fexe ba jàppalu ay nit, daan ne ñi ma jàpp sax kenn dëkku ci Dakar. Mais xam nga ne yow ñetti booy yoo xam ne jàppee woo leen ak biteelu essence, jàppee woo leen ak briquet, kenn ki yéen a jàkkaarloo kër, bu lakkee seen kër mook sa kër lakk, sa kër, sa këram lakkaale, nga ne ñoo doon lakk sa kër, xam nga ne waxoo dëgg. Deuxièmement mooy ñooñu ñu ngi ci kaso bi, muy Bayna Gueye, Bart jëlalu leen avocat, xamul ci ñoom dara. Lu mu si wax bu fekkee waxu ko jëlu ko, bu fekkee moo ko wax waxul dëgg, parce que dégg naa ko ci télé bii mu naan booy yi génn nañ, naan ñi lakkoon sama kër bàyyi nañ leen, dégg nga. Te loolu ñooñu ñi ko tuumaal bañ nekk prison, ñooñu ña nga kaso ba tey. Di ko wax moom ci kaso bi la ko, heure bii ci kaso bi la ko waroon a fekk, parce que dafa fen, parce que këram Bart am na ay caméra de surveillance. Léegi bi ma fa jaaree sax maa ngi koy xoolaale loolu ba xam. Donc boo waxee ne ay nit ñëw nañ sama kër di lakk kër ga, lu mu néew ne waroon ngaa bàyyi police mu def ay recherche ci caméra yi, ñu xool ba xam li nga wax dëgg la, parce que caméra yaa ngi foofu. Mais loolu lépp ay fen la. Waaye li tax ñoom ñu tëdd ca kaso ba, police moo la gën a xam ne ñooñu waxuñu dëgg. Gis nga bay na bu génnee dina ko wax, biñ koy defeeree dañ ko wax ne ko dañoo jëlee Sonko fële nga mer di manifester wu. Man maa la wax loolu tey, biñ koy entendre maa ngi toog, bay na ne non non, man kenn andiwu ma fi pour loolu, dañ ma andi parce que dañ Bart moo ma tuumaal dama doon lakk këram. Mu ne ko juge bi ne ko non non, yow kenn procureur bindul loolu sa dossier. Bay na bu génnee dina leen ko wax, bindul loolu sa dossier, manifester lañ la bindal. Mu ne non non, man kër Bart lañ ma waxal. Mu ne ko non, manifester. Cela veut dire que xam nañ ne dossier boobu du dëgg, bëgguñu ci avancer, ñu collé leen ay manifestants. Mais dossier Bart boobu bu bay na géey génnee dina ko waxal boppam te yàggatul. Tëjuñu ko parce que da doon tëj taal kër Bart, parce que biñ enquêté rek xam nañ ne Bart waxul dëgg. Léegi nag temps boobu nag Pastef moom bu ñu la jàppee nga yor lii sax lii, dinañ la collé motif ba tëj la. Comme Pastef la bokk, élément Abdou Karim Gueye la, nitu dëgg la bokk. Ba bañ nekkee central dafa mel ne këram la nekk, parce que dañ ko yàgg a jàpp, daf ko miin. Ma ngay kaf ak ñoom di ree, mais fexe nañ ba defeere ko. Bi mu demee ci juge bi dañ ko ne topp ñu la parce que da nga doon topp lakk kër Bart, parce que xam na ne loolu du dëgg. Ni ko dañ lay topp parce que yow da nga doon manifesté wu. Moom ak ñoom ñëpp, ñoom Pa Biram ak ñoom ñëpp, loolu lañ leen tëjee, parce que waxu Bart boobu xam nañ ne ngelaw la, ay fen la. Voilà, leader politique bu toll ne moom nag bu mënee nekk ci dëkk bii di génnee fetal di fetal nit ñi, soo waxee di fen, comme àndal wor la, kooku moom mook askan wi la, waaye du mook ñoom bay na. Voilà, jërëjëf.
Bismillah.
Ñoo di waa Modap tey ñu teew.
Leen di li ñuy wax en anglais welcome si fii nga xamante ne mooy commune Mermoz Sacré-Cœur, xam ne fii laa juddoo, màggee fi, yeroo fi. Donc di rafetlu liggéey bi ngeen di def, yéen presse en ligne, yéen presse en général. Te gëm naa ni tey bu lépp mu nee feeñ ci dëgg, yéen am ngeen ci part de responsabilité, te ñu ngi koy saluer bu baax, te di ñaawlu encore une fois traitement bi ngeen di subir sur le terrain, que ce soit le terrain normal comme le terrain politique, parce que am na benn unbalance, c'est-à-dire benn différence bu am par rapport ak presse extérieure bu ñëwee ni ñu leen di traité ak yéen presse locale bi ni ñu leen di traité, rawatina nag suñu njiit bi nga xamante ne mooy le président Macky Sall. Lépp loo xamante ne lu am importance la, bu ko waree wax, du ko waxee ci xaralewu Sénégal. Donc gëm naa daf ñoo xeeb, waaye xeebal boobu moo ko jural lii, ndax xeeb bu mu ñu xeeb rek na xam ne ñu dañ koo jàpp ndax mooy suñu président de la République. Waaye tey nag Sénégal doyal na ci moom sëkk. Ni mu doyalee si ñun, doyal ci nguur gi, ñun ñoo ko gën a yàkkamtee doyal ci moom. Waaye na ko teg ci yoon, ci jàmm ak salaam, mu dem, keneen ñëw, ñu defar Sénégal, incha Allah. Léegi am na lu ma bëggoon wax, parce que tamit fii ngeen ma fekk nii, fii mooy kër Bayna Gueye, te ku xam Bayna Gueye xam nañ engagement am. Naam, bokkul Pastef directement, dafa bokk ci li nga xamante ne mooy mouvement wu Karim Xrum Xax, nitu dëgg. Waaye nag nitu dëgg ak dëggoom boobu mu nekk, te ñun ñuy woote patriotisme, te patriotisme sans dëggu amul sens. Donc loolu moo tax tey xëy na nattu bi dal ci kawam, waaye nattu bi dafa dal ci kawam ci injustice boo xamante ne kii di le maire Barthélémy Dias moo ko teg ci ndondam ci lu dul dëgg. Xëy na dafa bëggoon buzz rek, loolu la ñuy wax en anglais bad buzz. Xam naa dafa bëggoon bad buzz rek, bad buzz bi nag mujj doon nag bad view, parce que moom instant bi il n'est rien d'autre que un maire qui s'est tiré une balle au pied. Parce que tey munoo nga jël sa ndaw boo xam dala daan xeexal ci lu bari nag, te lu ñu xam, nga jël sa ndaw di sa dëkkandoo, boo ci amul kersa ci moom sax nga am kersa ci ay waajuram, ndax ku ñu jëloon sa doom tëj ko ci kaso bi du am lu la neex, nga sosol ko tëj ko ci kaso bi ba ñu tëj ko. Waaye yéen ngal la yéen ñu ne yaa yoo da nga koy utal avocat, parce qu'il faut pas être hypocrite quand même. Waaw, Bayna Gueye, tu es en prison, mais tu es en prison dignement. Nous sommes tous en prison, c'est la prison couverte et la prison découverte, mais incha Allah dinañ xeex ba nga génn, retrouver sa liberté pour ñu ànd defar Sénégal, ndax le Sénégal a besoin de ses enfants, pas en prison mais dans la société, pour construire un Sénégal nouveau, incha Allah.
Solo sa diggante ak Ousmane Sonko ak Diomaye, loo siy wax ak waa?
Ousmane Sonko, Diomaye, ils font partie des enfants du Sénégal. Donc quand je parle des enfants du Sénégal, je mets d'abord le président Ousmane Sonko qui est notre leader et je mets en second notre leader bi nga xamante ne encore une fois dans le parti, qui est Diomaye Faye, qui est aujourd'hui notre candidat, que ñoom ñëpp ak ñi nga xamante ne dañoo nekk ci kaso bi, ñu tëj leen injustement, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen liberté, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen ñu retrouver encore seen famille, ndax Sénégal namm na leen. Donc asalaamaaleykum. Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Waaw, aywa, bismillah. Cheikh Omar Bamba Diop mi nga xam ne moom la nekkoon.
Ñoom ñaar ñoo bokkoon cellule, waaw.
Waaw.